Rek balaa ñuy daaneel ak Yaa Awa, dañuy waxtaan ak grande sœur am. Nuyu nañ la, ziyaar la.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Déwénati, di la baalu ak te di la baal.
Fekke leen déwén, baal nañ leen, baal leen ñu, yàlla nañu Yàlla boole baal, mais ñu fekkee déwén yu bëree bëri bëri, at bii di ñëw dàq bi ñu nekk, incha Allahu rabbi.
Sa rakk di nit ñoo di nit koo xamante ne ñëpp a ko xam. Boo déggee Yaa Awa rek, kenn dootul laajte. Muy doomu Tëngéej, sénégalais yi bëggu ko, fonk ko. Tey buñ doon ñëwaatal ci sa rakk, di ñu wax moom mooy kan exactement?
Kooku de, su may wax ci moom dinaa xaw a sawar tuuti, ndax Yaawa sama rakk la. Bien vrai que ne toppul ci man, Seydi kay moo topp ci man, mais muy rakk bu ma nawloo, rakk ju baax, bu bëgg fameem, bëgg ay waajuram, bëgg ñu ñun ñi di ay magam, ay rakkam. Pour wax ci moom moom dëgg Yàlla du nekk loo xamante ne lu jafe lay doon, mais dañ koy ñaanal. Foog naa wax ji ñaan gi mooy ëpp, parce que Yaawa metti na tamit. Des fois nga gis lu bari loo xam ne danga koy gis ci réseau yi ak yëpp, mais ñun duñu xaw a dinañ xaw a metti tuuti, mais duñu metti à 100 %, parce que xam nañ moom mooy kan, parce que xam nañ personnalité am, xam nañ fullam, xam nañ faydam. Ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw, mais nga jàkkaarloo moom non non. Muy nit ku baax nag, ku bëgg ay waajuram, dama siy baamtuwaat bu baax, bëgg ñu ñun ñii di ay magam, respect, bëgg suñuy doom. Yaaw lu ñu am suñu njaboot moom moo ko gënal. Njabootu jàmbur sax laay wax, ak fi ñu dëkk fii ci koñ bi ñëpp, Yaawa ñëpp la bëgg, ñëpp la amal jàmm. Muy nit ku baax nag, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla taxawu ko, jàppale ko, di ko ñaax nag, di ko wax ne ko mu gën a góorgóorlu, ndax nit ki tout le temps bu la nit ñi di joxoñ wala di la waxal dara, da ngay góorgóorlu bu baax a baax a baax ba li nga xamante ne moom lañ lay waxal buñ la si mës a fekk. Te nee naa ko Samba, duñ la si mës a fekk mukk, parce que xam naa ne am nga fulla, am nga personnalité.
Booy gis parfois nit yi di ko tuumaal wala di teg lenn ci ndoddam bi rek ci réseaux sociaux yi, naka ngay dundee mi?
Non, des fois day xaw a metti, du ma sax bëgg nekk sa nekk si des fois di xool, mais des fois damay xool ree, du ma nag commentaire wala ma xool si dara, mais damay xam, parce que xam naa ko moom, lu mu def ak lu mu deful xam naa ko. Moo tax bu fekkee ne dañuy wax lenn ci moom, dinaa xam ndax moom moo ko def wala defu ko. Si saa si laa koy woo, wala bu ñu nekkee man ko yaa xoolal, mu ne ma ñuy bàyyi leen ñuy wax rek, man may liggéey sama liggéey. Te loolu moo am. Des fois dama ko wax ne ko yaa fekk muy def dara di liggéey, ma ne ko nit ñi bàyyi leen ñuy wax, yow ngay liggéey rek, parce que sénégalais yi kenn mënu leen teree wax, mais nag yow xamul bu baax nag fooy teg sa tànk. Loolu moo
Ban jikko moo la gën a neex ci moom?
Humble am, baaxam, yaatu. Yaaw lu mu am, déggoo ma ne la mbokkam, ay mbokkam la ko bokkal, surtout nag way juram bu jigéen ak bu góor. Yaaw way juram bu góor ak bu jigéen ñëpp a ko gërëm. Chaque jour dama leen di wax ne moom ngeen gën a bëgg ko man. Te loolu yëpp bu fekkente woon ne moom liggéeyu ko si ñoom du ko am, ndax doom ju nekk loolu lay sàkku, ñun ñëpp moom la ñuy sàkku, mais macha Allah doom ju nangul ay way juram la, te yu ko way juram ñaanal la ak ñun ñii di ay magam.
Tey boo ko doon blâmer benn jikko bu nekk ci moom boo bëgg mu dëñ, lan lay doon?
Dëgër bopp. Lu mu màtt day dagg, lu mu ne lii lay def loolu lay def. Loolu moom mooy jikko boo xam ne des fois day def dara, ma ne ko yaa dindi lii, mu ne ma non non non, defal li, mu ne li ma xam nga. Loolu moom jikko la boo xamante ne ni baaxul, ndax nit li ma mën a wax bopp mooy jikko boo xamante ne ni baaxul, ndax nit du dëgër bopp. Bu la nit ñaanee wala mu wax la da ngay bañ, mais après à la fin dina dem ba xam ne lii liñ ko wax du dëgg, mu bàyyi.
Boo doon am tey kàddu yoo koy dolli ci liggéeyam, ci comportement am, lépp lan lay doon?
Mu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Fi mu teg bëtam xam naa ko, parce que ku bëgg a jëm ca kanam la, te bu ci taxawee fi mu taxaw nii yombul nag, mais na gën a góorgóorlu, tëx gumba lu góorgóorlu bu baax a baax, toppatoo boppam, toppatoo liggéeyam, toppatoo ay waajuram comme ni mu koy defee. Boobaa Yàlla dina ko gën a taxaw, incha Allah.
Déggee premier cadeau bi ñu ko doon diiñ naan may nañ ko ay millions ay oto, jour boobu lan la?
Damaa ci dama doon liggéey, sama benn suñu benn bàjjen woo ñu, woo ma téléphone ne ma waaye yow sama doom ji dañ ko doon indi warugar te yëguñu ko ñun ñuy bàjjen ya. Ma ne ko yaa ma ko yëgal. Si saa si laa jël sama téléphone woo ko, ma ne ko waaye yaa dañ laa indil wargar te ñun yëguñu ko, yow ñun sañ sa say mbokk. Mu ne ma yaa ma ko yëgal, waaye buñ ma kar nañ ma dimbale ngir Yàlla ak yonent ba. Te xam nga loolu mu ngi noonu, dafa métti daal. Seen milieu bi mooy milieu boo xam ne dafa xaw a metti. Sosalante bi nañ woytu, loolu baaxul. Waxante lu ñaaw li nañ ko woytu. Nit ki soo koy waxal da nga koy xam, mais koo xamul noo koy jël di ko waxal yenn wala di ko tuumaal. Nañuy xoolaat suñu diggante ak suñu boroom.
Na ko nit ñi di xoolaat bu baax a baax a baax.
Kàddu yi am na solo.
Aha, maa ngi leen di remercier bu baax yéen tamit. Wax dëgg Yàlla, lii moom rafet na trop. Saa bu yaaw lu mënti am ngeen ñëw seet ko. Nit koo leen bëggul doo leen ko defal loolu. Yal na leen Yàlla teral, Yàlla jàppale leen, may leen lépp loo xamante ne moom ngeen bëgg, incha Allahu rabbi. Maa ngi leen di remercier.
Nuyu nañ la, ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Déwénati, baal ñu ak.
Baal nañ la, yal nañ Yàlla boole baal ñu fekk.
Jouru Tabaski ñu sonal leen, seet si leen rek ndax yaa Awa.
Non, amul problème, amul benn problème. Ñun kay ñoo leen sono, yéen ñu bàyyi seen yëpp ñëw fii, macha Allah, mention spéciale.
Belle-sœur Yaa Awa, boo ñu mënee wax rek ci moom ay jikko, nan lay doon?
Franchement, dara taxul, mais ku baax la, ku baax la. Def naa fi 8 ans le 9 bi passé, mais daf ma jàppee comme ku bokk ak man ndey ak baay. Jàppalu ma dara. Buñ toogee nii di ka dañuy kaf di ree. Fii daal amul belle-sœur, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, entre sœur, grande sœur, petite sœur la, macha Allah, amul benn problème.
Nga sëy si kër gi ba léegi mosulaa cokkaas wala mu def la dara?
Non, loolu mu see ñàkk. Xam nga ñaar ñu xamante ne moom bu ñu doog a xamante mooy loolu, mais loolu jàll na. Instant yi moom bu ñu wax waxi belle-sœur, dañuy wax entre famille rek. Yaa ma gën a xam, sama gaay la nag.
Tey boo ko doon seedeel, ban jikko moo la gën a neex ci moom?
Fulaam ak faydaam, te dara yëngalu ko. Buñ doon wax fii ba suba loo xam ne defu ko, yoonam du ci nekk, elle s'en fout. Looloo ma neex ci moom, dafa am classe, am rigueur, macha Allah, bëgg ay waajuram tamit. Lu am lu ne fii la koy def. Fi nga salon bi nii, démb la ko décoré. À chaque fête mu décoré salon bi, change fauteuil, macha Allah daal. Nga bëgg a neexoon def ko feneen, parce que am na ay moroomam yu koy def, mais deful loolu. Alal la bu mu am fii la koy def. Mi ngi nii, dafa sonn di def ay shooting et tout ça, ay héritage couture Pape Bey, mais teewul bi koy te jotee dafa ñëw ci ay waajuram, te am na kër bu ko neexoon toog foofu, téye xaram, téye ay léppam, mais defu ko, fii la ñëw. Sonn bay bëgg a dee nag. Xam nga ba heure la tëdd? 6 heures du matin. Gaa xaw naa naajee yeew nag, mais bi mu yeewoo waañ ba la ñëw jàppale ñu ñun ñëpp. Boo ñëwoo danga naan kii du Yaa Awa. Kon xam nga kooku jàmbaar la, te melu ni yenn gaay yi, macha Allah.
Tey boo doon am jikko boo xamante ne rek moo lay xaw a déranger ci moom tamit, lan lay doon?
Comme ni ko sœur bi waxee rek, dëgër bopp, dafa wowle. Bu xasee ba ngànk dara, jeex na. Sama doom yi moom lañ jël ci jikko boobu, dafa dëgër bopp moom, mais à part loolu moom tout est bien, macha Allah.
Parfois booy gis yenn kàddu yu ñu koy teg ci ndoddam wala dara, te yow nga xam ko bu baax.
Dinañu xaw a metti, mais au fond de nous duñu def dara, parce que xam nañ ko Yaa Awa, xam nañ ko bu baax. Ñi ko xamul nag ñooy nekk ci moom, ànd ak nit ñi di ko waxal lu bon ak lu ñaaw. Parfois damay dugg ci TikTok, gis ay commentaire, damay bëgg a dugg tontu, mais damay xam ne kon boobaa damay ñàkk classe. Dama leen di ree, romb leen. Ñun ñi dëkk moom xam nañ ku Yaa Awa, du def lu bon. Bu ko naree def, romb leen dem yoonam, dara jaralu ko dara.
Merci beaucoup.
De rien.